Yéen a ngi seetaan MMD Média. Tey dañu leen di présenter banaana. Banaan daanaka kenn ku nekk mën na koo bay ci këram ak lu espace bi tuuti tuuti, parce que li muy occupé bariwul te gaaw naa meññi. Voilà. Te dafa nangoo meññi nag moom banaana. Banaana aussi dafa nangoo jur. Benn doom ngay jëmbat, mais bu demee ba am doom comme ça, bu mag bii am doom, bu meññee ba doom yi ñor ba noppi day dee. Léegi balaa moo dee nag, day génnewaat yeneen yu ndaw ci taat bi, yu mel ni bii benn la, bii benn la, ak beneen bu ndaw bii benn la. Bokk na ci ni ñuy protéger banaan, bu commencé meññ da ngay jël xottu saaku laxas ko ci pour gën a mën a protéger doom bi, ndax bu fekkee laxasoo ci xottu saaku, lii lay sabab muy xeetu tawat yu ndaw yi nga xam ne dafay nekk ci doom bi, wala naaj bi lakk ko ba mu xonq xonqaay boo xam ni day def effet ci doom bi. Moo tax dañuy jël xottu saaku laxas ko ci, muur ko nii pour mu gën ko protéger ci yeneen xeetu maladie yoo xam ni mun na ko arrivé. Donc cëgg bi, comme ni ngeen ko gisee, dafay bëri ay doom. Gis nga benn cëggu banaana mën naa am lu jigee 100 doom. Benn cëgg banaana rek mën naa am lu jigee lu ëpp 100 doom, te forcément da ci am sax ay doom yoo xam ni du baax. Fi mu ne boo doon comptabiliser doom yi, ndax bi ñu ko comptabiliser toll na ci 120 doom, muy benn cëgg bi nga xam ni moom laa leen di wan nii. Ndax bii rek boo commencé compter da ngay gis ni nombre bu bëri lay doon: benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom, juróom benn, juróom ñaar, juróom ñett, juróom ñeent, 11, ak ñaar, ñett, ak ñeent, ak juróom, ak juróom benn, ak juróom ñaar, ak juróom ñett, ak juróom ñeent. 19 ci benn bi. Calculel 19 dafay daal di nekk presque 40, 19 presque dafay daal di nekk 60, 19 dafay nekk 80, 19 dafay nekk 100 presque. Benn cëgg bi ci des daanaka boo ci génnee ci yeneen 10 yi complété 19 19 yi pour mu nekk 100, wala 5 yi koy complété pour mu nekk 100, lii ëpp na 5. 19 moom itam mu nekk 100 et quelque. Donc banaana dafa gaaw a meññi, dafa gaaw a meññi te dafa baax ci kër. Fi mu nekk nii dina def 6 jàpp 8 mois ba 10 mois boo ko jëmbatee ak bi muy meññ. Mais bu meññee dafay am solo lool, parce que bii dafay soog a commencé meññ, màggagul. Mun nga ko witt comme ni ngeen gisee jaaykatu banaana yi di ko def, garder ko sa famille di ci barkeelu, te du occuper espace bu mag ci biir kër gi. Benn bi dong lañ fi jëmbatoon, déjà am na doom. Bi muy màgg dafa màggaale yeneen. Gis nga bii daf ko màggaale, bii daf ko màggaale. Donc bii fi nekk nii, bu meññee ba doom yi commencé ñor nii, automatiquement da nga gis bii di commencé di génne benn poq. Lii mooy poq bii fi nekk nii. Bii nii bu jógee ci kaw day daal di tëdd, parce que ci la meññteef gi génne, day daal di commencé am doom. Bii fi nekk nii buy egg ci étape bii di commencé am doom, nga daal di gis bii moom itam commencé di génne. Bii sax déjà mu ngi génne poq. Kon da ngay gis ni ñoom ñaar dañuy daal di meññandoo topp ci ginnaaw bi nga xam moo la njëkk a meññ. Par contre nag bii moom bu meññee rek, bu doom yi ñoree dafay daal di dee. Gis nga déjà moo tax léegi dëgëratul, dafay daal di yëngatu. Mooy exemple bi ma doon joxe sànq. Fii benn taatu banaana lañ fi jëmbatoon, waaye léegi boo gisee am na ñeenti taat: benn, ñaar, ñett, ñeent. Te benn bu nekk dafay jóg ci kaw, gaaw a meññ lool lool. Léegi bu meññee seen diggante du sorianto. Bii day meññi bay waaj rek, beneen bi daal di meññiwaat. Banaana nag, comme ni ma leen ko waxee, dafa am solo. Ñi nekk ci wàllu santé xam nañu dafa am ay potassium, am ay calcium, dafa riche ci xeet boobee. Nee nañu itam am na ay vitamines yu bëri yu bokkul, comme vitamine C, comme vitamine B. Am na ay études yoo xam ne def nañu ko ci Suisse, jigéen ñi am diggante 40 jàpp 76 ans, Ci li ëpp lu ñuy utiliser ci ay xeetu fruits yoo xam ne day tax du ñu am cancer, nee nañu banaana la. Donc dafa am njëriñ ci ay vitamine C, vitamine B. Bu fekkee nag quantité bi ñuy bay ci àdduna bi, ci wàllu étude bi ñu mujjee def 2016 jàpp 2017, Afrique mooy génne production bi ëpp ci wàllu banaan ak 20 millions de tonnes. Amérique du Sud mooy génne équivalence 25 %, parce que Afrique mooy génne équivalence 50 %. Asie mooy génne 15 %, Amérique du Centre wala Amérique centrale mooy génne 10 %. De toute façon, lu am solo la moom banaan ci doxu économique, mais chaque père de famille war na xalaat génne benn espace 1 mètre ci suufam ngir mën fa def production banaan.